Tey laa lay wax juróom erreur yu nekk si yow, yow bàyyil xel tax yaa ngi doxaan mais mënoo am gel. Bu fekkee mos ngaa dund benn situation où gel bi nga waxal au début dafa intéressé wu ci yow, da nga koy message léegi mu tontu la léegi, heure boo ko woo muyu la, ngeen di waxtaan lu yàgg, nga xëy benn jour rek loolu tey commencé jël temps di la répondre, nga koy woo doo ko jot, boo waxee mu naa la amul. Tu te poses la question lan moo tax? Bul xalaat, 90% des hommes ñu ngi laaj ci question boobu noonu, amuñu réponse. Tey laa lay wax lan moo tax. Mettre la femme sur un piédestal, du moment où yaa ngi xalaat loolu rek, vraiment du intéressé wu ci yow. 98% des femmes dañoo bëgg ay hommes yu leen supérieur, être disponible, heure bu mu la soxlaa yaa ngi. Ça, c'est un truc à éviter. Lan moo tax? Danaan carrément kii amul vie, li ko mën a tax muy attiré wu ci yow gisu ko.
Wane ko ne da nga ko ragal a ñàkk. Relation, sa xol moo la si dugal, waaye sa xel moo koy téye. Lii si réel, c'est que day dugal naturellement si cinquième et dernier point bi ñu bëgg a wax, te mooy
Cinq attitudes yi nga war a éviter boo bañuy échouer ak jigéen. Man bi ma ko xamee ba commencé ko dindi sama comportement, laa gis benn changement bu gaaw ci jigéen ñi, niñ may xoolee, niñ may considéré. Seetaan la vidéo ba mu jeex, di nga am ay solution. Premier point bi dañ si jàll mooy mettre la femme sur un piédestal. Ça veut dire quoi? Maanaam accorder ko importance ba mu ëpp. Da ngay ñëw naa xale bi dafa rafet, dafa mool et ñu ma sut ñoo koy doxaan, donc man dama war a def plus. Du moment où yaa ngi xalaat loolu rek, vraiment du intéressé ci yow. 98% des femmes dañoo bëgg ay hommes yu leen supérieur. Donc si toi tu viens et tu te dis que non, kii fii la toll, fii la toll, man dama war a def lii rek, kon ça veut dire que da nga jël yow sa bopp tekk suuf, moom ci kaw. Et loolu ndeysaan da ngay manquer de dignité, danaan kii wóolul boppam, amul confiance ci moom. Ça moom bul xalaat, respect sax dootul la ko jox. Bon, j'espère que gis nga erreur bi et normalement war ngaa commencer sentir changement bi muy def ci yow. Man moom je le ressens. Ok, dañuy jaar ci deuxième point bi. Et deuxième point mooy la être disponible. Loolu lan lay signifier? C'est juste que yow, heure bu mu la soxlaa yaa ngi fi, message, appel, peut-être sax mu lay woo gunge ma heure bi, nga génn gunge ko. Ça, c'est un truc à éviter. Lan moo tax? Danaan carrément kii amul vie, kii man maay vie. Yow imagine toi, yow ngay doog a ñëw doxaan si bu jigéen ki, xamoo ko, xamula, ngay def connaissance, bëgg a ñëw, moom mu jël na ko sa benn centre intérêt, nekk sa centre de vie. Comment ça se fait que loolu noonu mu am, moom muy am intérêt si yow? Mënul ne, parce que nit balaa ngay am intérêt si nit, day fekk mu am lu mu am, yow nga bëgg ko. Mais nag ki nga xamante ne li mu war a jàng si yow wala li ko mën a tax muy attiré si yow gisu ko, heure bu mu la soxlee yow nga ñëw taxaw mel ni, excusez-moi, benn tutu boo xamante ne voilà, t'es juste là pour elle. Ça, c'est pas bon. Loolu la nga war a def. Par exemple, tu vois, benn exemple bu may joxe nii, xale jigéen bu bëri, lan moo tax ñu préférer les hommes mariés? Mu koy wax naa ko nag bu bañ gars yi, mais justement gars yi amuñ temps, amuñ temps, dañuy liggéey, ñu ngi seeni jabar, donc ils sont pas tout le temps là nekk seen caprice fu nekk nag. Non, non, non. Donc ça, yow normalement da nga war a am fii, je sais pas, da ngay liggéey, t'as des activités à faire, tu sors avec ton copain, am na loo war a def avant ngay xam yow noo nga doon def. Donc la moo tax moom mu ñëw dès le début rek nga bëgg a bàyyi la? Non, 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 loolu warul changer, parce que moom pour a ñëw pour gagner sa temps, pas pour ñëw rek lépp nga yombal ko.
Troisième erreur bi mooy wane ko ne da nga ko ragal a ñàkk. Li tax mu doon problème, c'est que pouvoir bi nga koy jox moom dafa ëpp torop. Xam nga ki nga xamante ne xam na ne yow bëggoo ko perdre, xam na ne lu ma neex def, lu ma neex wax, amul benn conséquence bu kii mën a teg sama kaw, parce que il suffit que ma taxaw si kanamam ne ko ok, non, kon maa yow na fi am wala maa ngi dem, pour que mu delluwaat si li mu doon wax lépp. Lu tax jox pouvoir boobu dangereux ak jigéen? C'est pas parce que man nga rey nit ka da nga koy rey, n'est-ce pas? Lu tax jox ko jigéen dangereux? Parce que malheureusement jigéen boo ko freiné wul du taxaw. Si côté boobu daf si ndiroo xale bu mu ëpp. Du hasard, c'est sûr et certain, mas ngeen ko dégg ñu ne ku jigéen boo ko bëggee bu ko ko wan, sinon day fuy. Loolu jigéen tant que moo ngi jël nga koy toog di seetaan, day jël di continuer dem. Donc kooku yow boo yëkkatee caabi boo xamante ne moo koy jox accès à lépp, nga nekk am loo ko day jël tuuti xaar. Non, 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 day ñëw jël ba jël lu ëpp. De toute façon gis nañ ko si série yi ak feneen ak feneen. Ki nga xamante ne dafa ñëw jël jabar ji wala jël ki mu nekkal, wan ko ne gëmeewu ma la, kooku moo koy laaj lu ne, di ko def loolu n'importe quoi, di ko dugal si n'importe quoi. Du coup, comment faire? Surtout bu fekkee yow réellement mais yaa ngi yëg ne da nga ragal a ñàkk ku jigéen ci. Foofu la quatrième point bi ñuy aborder tey di important, c'est que relation, sa xol moo la si dugal, waaye sa xel moo koy téye. Qu'est-ce que ça veut dire? Décision yi ngay jël, li ngay def warul basé wu si li ngay yëg. Li ngay yëg yow boo xësee ba dugg si biir, suñ yoon nekkatu si lépp, sa xel la war a doon. Dina am moment yoo xamante ne par exemple guddi jot na, yaa ngi gëmmentu, yaa ngi bëgg a tëdd nelaw, moom mu ne am na lu xew, je sais pas, dafa bëgg a waxtaan ak yow. Mën na ko def benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Saa yu ñëwee rek ngay xalaat ok non, booy bi bëgg naa ko et cetera, et maa ngi dem si biir. Sur le moment mu ngi neex, ah, mais 2 mois si biir Dina am période peut-être da nga liggéey, wàcc nga, tas nga, mënatoo toog guddi, da nga war a teel a tëddi. Moom mu koy exiger, te boo ko joxul mu commencé la créer problème, te boobaa doo mën a wax parce que yow yaa ko ko tàmmal. Lan moo tax? Sur le coup, début relation, yaa ngi concentré aussi, ñoo ngi doog a ñëw, moo ngi neex, da mu bëgg a booy bi ba li ngay def, tu ne penses même pas à conséquences yi plus loin si ginnaaw. Et ça devient mais un énorme souci. Tôt ou tard da leen di mujjël créer problème, parce que yow ni ngay basé aussi sa sentiment yi ba ne mën naa ko defal lu ne, ce n'est pas pareil de son côté. Et puis ku jigéen, yàgg nañ ko wax, xam nga ko, leader lay seet si ku góor ki mu nekkal. Yow boo, je sais pas, imaginons nga waroon dem guerre, ñu boole la si benn groupe, am kenn ku leen di diriger. Yow ki leen diriger noonu, da ngay bëgg muy teg stratégie di dama xam xelam wala muy dema li muy yëg, parce que bu dee li muy yëg lay demal, bombe dina exploser, boum, mu tiit. Pour yéen lan lay wax? Daw, ku nekk jaar gauche, ak finalement yéen ñëpp ngeen dee. Mais bu fekkee que muy tiit wala muy kontaan wala muy mer, lépp moo ngi resté lucide di demee stratégie, kooku di nga ko wóolu pour topp ko. C'est exactement la même chose pour bu jigéen. Et lii si réel, c'est que day dugg naturellement si cinquième et dernier point bi ñu bëgg a wax, te mooy accepter manque de respect. Parce que lenn luy mën a indi ngay accepter manque de respect boobu, ala tollu sa topp ses sentiments, mu def leen na, toi tu sais que lii ce n'est pas respectueux du tout, xam nga ne da nga si war a wax, mais non, dama bëgg booy bi garaawul, nga bàyyi bu set. Bonjour les dégâts.
Bonjour les dégâts, parce que yow su fekkee yaa ngi nekk moom ci relation bi, tu vois, normalement il y a des bases. Yow nii nga bëggee relation bi doxee, lii nga mën a accepter, nii nga ko bëggee. Yow bu fekkee da nga ragal a wax lu noonu au début, ça va, bul xalaat mu dox, parce que finalement li nga koy nangul noonu di foog ne non, début bi la, foog nga neexal ko, foog nga accueillir ko, loolu mooy continuer. Ah, bu fekkee da nga xam ne loolu dina changer, yaay nax sa bopp. C'est pas ça. Yow da nga war a am respect sa bopp avant ñu lay respecter. Boo nangoo ñëpp di ñëw di la traiter nu leen neex, bul xalaat sax ñu lay jox bopp wala quoi que ce soit. Donc tu dois te respecter.
Benn exemple bu simple, ah, ku jigéen ki moom mu ngi lay manquer de respect, yow yaa ngi bàyyi mu sedd. Mais loolu ça veut dire que moom bu xësoon ba nekk ak yow, imaginons ñu dem nga ne vous êtes marié, yaay jëkkëram, mais de la même manière elle va se dire que am na ñeneen ñu ñëw di la manquer de respect, ngay bàyyi mu sedd noonu. Donc moom fi mu toog, nit ñaa ngi koy xool, respecté wuñ jëkkëram, ñu ngi lay ñàkkal fay la, et par extension ñu ngi koy ñàkkal fay la moom aussi. Moom moo la koy def de, di la laaj yenn changement yi, di la wax yenn affaire ba yow nga def ko. Mais changement yi mu la laaj noonu, moom changement yooyu muy mujjee tax moom mu dem ba bañ la, parce que dina la wax defal, ça veut pas dire que da ngay def par force. Est-ce que yow am nit nga bu àndaa sa xel, wala benn tutu nga boo xamante ne dañ naan kan tëbal tëbal mu tëb? Donc
Parce que da nga war a affirmer sa bopp, da nga war a affirmer sa bopp. Yaay góor, yaa koy jiite. Donc si t'as pas crédibilité boobu noonu, du la ko jox. Seet nag, jigéen ñi tàmm nañ affaire yu bëri, peut-être seen ex ñoo leen koy tàmmal, mais li nga xam ne dañ koy def ak ñeneen, bul nangu mu jàll ak yow. Soit clair dès le début, parce que sinon rek saa yi li nga bëgg doo ko am. Et vraiment liñ la wax ni yëpp, boo ko defee, am valeur, xam sa valeur, xam exactement ni koy defalee, je crois bien que saa yi là jigéen ñi lay résister dootuñ bëri.
Duñ bëri, non. Te li nga wax c'est très important, xam ni nga koy defee, parce que bu ñu jëlee exemple bañ a accepter manque de respect bi rek, du yuuxu, du dóor, du dara. Dafa am noo ko war a defee, am na noo koy defee, même yaa ngi yaakaar ne yaa ngi respecté loo sa bopp, fekk nit ñu ngi lay gën a ñàkk jox cër à cause de loolu.
Mais si, mais
Moo tax donc le comment noo koy defee exactement, loo xam te ne dañ si war a développer entièrement.
Gën a drôle mooy, tu vois, mun ngaa ñëw di waxtaan ak moom, ah, ngay waxtaan, mun naa la eh dul xam ngay ree bàyyi si biir, c'est un mot déplacé. Yow tu crois que loolu du dara, yaa ngi ree bàyyi si biir, mais non, xam boobu noonu suba day saa ne.
Merci beaucoup. Non.
Ça moom c'est clair.
Lu tax ngay nangoo nekk ak kuy waxee noonu de toute façon?
Façon gars.
Cinq points yaa ngi noonu.
Cinq points yaa ngi noonu.
Comment bi exactement?
Nekk leen si ngeen gérer, di ngeen am koo xam te ne peut-être mu ngi si affaire bi, lii ngeen ko, yéen si reconnaître seen bopp, partager leen vidéo bi, ngeen liker, donner de la force. Façon nous on est là, conseil boo leen soxla rek nañ leen ko jox.
Yes.
Yeah.